Bu Ngéwél moom lañ jàkkaar lool. Tmax moo ñu wan ginnaaw. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li laa mu nangu, li laa mu bañ. Sifflé na combat bi. Baye Jili, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Thier, arbitre bi sifflé na. Mbokk yi ñuy seetaan à travers ci ETDR Média, ñu ngi fii ci arène nationale. Journée bi nag, ki ñu fi woo mooy Sam Dieye production. Tmax moo la wan ginnaaw, waaye xale bii di armée bu ngéwél moom nga jàkkaar lool, mu wàcc di dox ndànk ci kawam. Ñoom ñaar daal tolloo nañ, Thier, loo mën a xam.
Armée bu Ngéwél jóge ci victoire diggante ak Bébé Ama. Tmax jóge ci victoire diggante ak Baye Mandiaye bu écurie Waalo.
Ñoom ñaar ñëpp fii lañu mujjee am ndam, waaye combat bi combat déclenchement la ci ñoom ñaar, ndax boo xoolee armée bu ngéwal bëre naag xale bii di
Ñaabu Ndaw.
Ndaw, te fii lañ mujjee bëre ñoom ñaar. Ar Ñaabu Ndaw daan ko, tey mu topp ci ay tànkam bëreel ko spécial. Mooy wane ni bu daanee ci combat bi day yéeg. Ñaari grand combat bi, ku ci daanu mën na koo am. Kon ñoom ñaar daal ñu ngi bëre, Thier.
Mi ngi doon kooku mooy Jili borom ETDR Média. Dégg nga kàddu yi mu wax, Baye Mandiaye ci moom la jógee. Attention, armée door na ko.
Waaw, cokkaas na. Tmax dafa cokkaas, mais sa waay dafa fayu. Ñoom ñaar nag, xam naa ni picc nga ca kaw, waaye xel maa nga ca suuf.
Suuf lañ jëm ñoom.
Laaw bi armée bu ngéwél di ar laaw baaxul. Bu doon maay moom, ay coup direct ngay dóor, ndax munoo jiital pied gauche di sànni long pied loxo droite.
Xel du ko nangu, mi ngi noonu.
Déedéet, xel nanguwut loolu.
Armée bu Ngéwél moom lañ jàkkaar lool.
Ñoom ñaar rek, xam naa ne combat bi ku ëpp calcul mun ngaa nax sa morom, ndax boo ko jàppee rek baat ak tontu la war a doon.
Boo xoolee ñoom ñaar seen taxawaay, dafa mel kenn ëpp sa morom doole de.
Déedéet, doole feeñagul, ndax man damay bañ ci ñenn athlètes yi ku simee ko ñu ne diwa ëpp doole. Doole balaa nga koo xam ñu jàppante. Bu ñu jàppante rek di nga xam ki ëpp doole. Nit na di nga am doole lool, te boo la jàppee yaay gën a woyof sa xob. Waaye combat bi ma gis, ñoom ñaari xale yi, lu mën a xew mooy armée bu ngéwal ak Tmax liggéey nañ ci combat bi, daj nañ ci ay coono, Thier.
Combat déclassement la. Armée bu Ngéwal ak ki nga xamante ne bi mooy Tmax. Tmax bàyyi ko Grand Yoff, armée bu Ngéwal bàyyi ko Diamniadio. Arbitre nee na ngeen bëre, bëre moo leen fi indi, jël daa war a, mais nag lamb calcul da cee baax. Doo préparé combat ay weeri weer ñoo di ko asaaloo.
Waaw, parce que sport sportif, sport en mouvement boo gis, xel moo koy accompagner. Xel mi nag faw mu sell nga mën a daan sa adversaire. Des fois mbër reculer, ñu ne ma ngay daw, fekk dawut. Waaw, daa replier. Parce que loolu nag faw ñu bare bare bari ci wàllu làmb ñu xam ko. Des fois mbër déplacé wu, ñu ne non, ma ngay dawee wet wala ma ngay daw, te fekk ma ngay liir adversaire am fan la ko mën a def. Moo taxit ñoom ñaar dem nañ fekk ci saako yi, arbitre bi woowaat leen ne leen kaay leen ci digg géew bi, fii ngeen war a daanantee ñoom ñaar.
Foofu la war a leere ci biir géew bi. Sifle waat na combat bi. Armée bu Ngéwal moom lañ jàkkaar lool. Tmax moo ñu woon ginnaaw. Ba tey mi ngi dox ci kaw moom armée bu Ngéwal. Tmax door na génn.
Waaw, Tmax cokkaas na léegi. Daa bëgg armée bu ngéwal sànni loxo droite bi mu sànni woon pour mu daw accompagner ko jël tànk yi, waaye armée xam na loolu. Moo tax loxo bi mu sànni woon laawu droite bi du ko indiwaat. Yaakaar naa ne du ko indiwaat ci làmb, ndax indiwaat ko baaxul ci moom.
Combat calcul la, mënut a yomb. Armée bu Ngéwal bëgg a wane waat ay preuve, waaye kii Tmax tamit bëgg a wane waat ay preuve, ndaxte ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa bokk ci biir làmb, am foo teg sa bët ci biir làmb. Kon combat bi nekk combat bi yomb si armée bu Ngéwal ak ki nga xam ne mooy ci Tmax.
Déedéet Thier, loolu mënul nekk, parce que wolof daf ne picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf. Te yenn xale yi ñu ngi def ay preuve di yéeg. Armée bu ngéwal fi mu dëkk, diggante gi nga ma ngay xeex.
Jël
Door mu daanu, door mu daanu, jël na ko, jël na ko, jël na ko, jàpp na ko.
Takk na ko.
Armée bañ na. Ña ngay bëre ñoom ñaar, ña ngay bëre, takk bi baax Armée dina ko takk.
na ko. Lu may xew? Lu may xew?
Armée dina ko takk.
Lu may xew?
Waaye Tmax day mbot.
Waaw, day mbot, waaw.
Armée dina ko takk.
Mbëru wet la.
Tmax day mbot. Kuy mbot? Kan mooy takk?
Ana caxabal.
Kan mooy tegal siège? Thier a rëccaat na.
Génn na ci.
Ah.
Génn na ci.
Génn na ci de, génn na ci de. Xeex bi neex na de. Ñoom ñaar joxante nañ de. Joxal Njaay, joxal Jóob.
Am Njaay joxal Jóob.
Am Njaay joxal Jóob de.
Bëgg naa ko ci xale yi.
Waaw.
Bu ñu la fayee xaalis bu ko jar, ngay ñëw wane am Njaay joxal Jóob.
Moo taxit neex na ci ñoom ñaar de. Lu mën a xew daal mooy Tmax fi mu jàpp baaxul, waaye armée bu ngéwél fi mu jàpp mu ngi gën a cherché. Tegal na ko dina ko daan.
bi da koy
Daan na ko.
Ah, lu arbitre wax?
Ku daan?
Lu arbitre wax?
Ku daan?
Lu arbitre wax?
Ku daan?
Lu arbitre wax?
Kan moo daan?
Lu arbitre wax?
Kan moo daan? Est-ce que Tmax daanul armée bu ngéwél?
Waaw, wala dañuy bërewaat.
Est-ce que Tmax
Dañuy bërewaat, dañuy bërewaat.
Wala Arbitre bi lu wax?
Dañuy bërewaat.
VAR.
Ko ci lamb.
Ay, lamb am na ndam.
La la la.
VAR. La ilaha illallah.
Ay VAR la jëm.
Lamb am na ndam.
Allahu akbar.
Bëggoon nañ lu mel Bëggoon nañ lu mel ni.
VAR ñëw na waay. Ci histoire day nettali lii. Mooy armée bu ngéwal ak Tmax ci la VAR njëkk am ci lamb.
Ci lañ ko wane.
Seet sa VAR bi. Waaye gàcce nga la ma CNG lii.
Yàgg nañ ko jooy.
Bu ñu koy jooy, dañoo bëgg lamb innové, changement ci lamb am, waaye du dara loo xamante ni dañuy yëkkati baaraamu tuuma jëmale ko ci ñoom. Waaye lii neex na, jaadu na, ndax mbër waru préparé ànd ak ay mbokkam ñëw ba fii di yàq ci ay détails.
Il est temps, ndax lii dafa jaar tey mënoo préparé sa combat ay weeri weer ci jël bu ndaw. Daan nag daanu, ñu jox la victoire, nga dem ba sa kër xool nekke kay daa juum, nga di ko rëkku, ñu jox la sa victoire. Du safee après bu ñu la koy jox. Mais lii am na solo, bu ko defee léegi lii ñu mën a xam armée bu ngéwél ak ñaabu ak Tmax, kan moo daan ñoom ñaar.
Waaw, léegi nag fi mu toll nii ñoom ñëpp ku ci nekk day xaar VAR ñëw na.
Arbitre lu muy wax?
VAR ñëw na.
Lu arbitre waaw si door.
VAR lan la wax?
Ñu consulté.
Mu ne ko daan. Mu ne ko daan.
Bërewaat.
Nee na Tmax daan na.
Daan na ko.
Tmax daan na.
Tmax daan na armée bu ngéwél.
Bettu ma woon, da koo tuur.
Armée nanguwul de.
Armée da koo jël.
Armée nanguwul de.
Mu tuur ko.
Armée nanguwul de.
VAR moo ko joxe. Gàcce nga la ma VAR. VAR moo ko joxe. Parce que.
Ngi noonu armée bu ngéwél dem nañ VAR, waaye kii di Tmax moo am ndam ci kawam. Appliqué ak Fils de Katy, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Appliqué moo ñu woon ginnaaw. Waaw ndeysaan, appliqué mooy sama xaritu rakk bi, rakku Demba la, Demba bu Siteu bi mu fi mujj ndam la fi jëlee. Appliqué moom lañ jàkkaar lool, wala boog Fils de Katy lañ jàkkaar lool. Appliqué moo ñu woon ginnaaw. Appliqué, Fils de Katy. Fils de Katy mi ngi mépp mais demul, mi ngi dox ci kaw moom Fils de Katy. Appliqué arrière, appliqué door na, appliqué door na, jël na ko, song day songu, da koy songu, kawo kawo, day yooru, jël na ko, lu fay xew, kor na ko, bakate da ngay bëre ñoom ñaar ndeysaan. Appliqué, Fils de Katy. Appliqué, Fils de Katy sori na ko, fi mu jàpp sori na, mboot, lu xew, gën nañ saako yi ñoom ñaar. Xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay bëre, xale yaa ngay bëre ndeysaan, ñu ngi wane seen bopp ñoom ñaar. Appliqué, Fils de Katy. Fils de Katy ndaanaan la, waaye mi ngi bëre ndaanaan mi muy appliqué. Appliqué ak Fils de Katy ñoom ñaar dem nañ ba génn saako yi ñëwaat. Arbitre sifflé waat na combat bi. Appliqué muy huitième combat de la soirée fii ci arène nationale. Mamadou Dieye Sène moo ñu fi woo. Bu leen ko fàtte, grand combat bi ñaa bu ndaw la ak Boursine. Daw nañ jàppante ñoom ñaar. Teq na ko Fils de Katy. Fils de Katy, appliqué. Fils de Katy daa bëgg a xeex ak moom. Appliqué ngi arrière, appliqué door na, appliqué door na, jël na coup, lu fay xew, door mu daan wala jël na ko, day jeex wala day jeex wala day jeex wala lu xew, da koy daan, daan na ko. Fils de Katy daan na appliqué. Fils de Katy daan na appliqué.
Appliqué ni mu bëree.
Waaw.
Daf ko séddee làmb ji.
Da koo bàyyi xel lu bari.
Dafa arbitre dafa ne bëri mu cokkaas ko, booy bi daw bàyyi ko làmb ji.
Fils de Katy daw bàyyi ko lamb ji.
Xalaat ni moom làmb ji, mu dellu si waat dëggal boppam. Door ko mu am mu dem KO. Appliqué il est que ba mu noppalu ko. Fils de Katy bàyyiwu ko, eggali ko. Mais Fils de Katy ba mu demee ba comprendre ni moom làmb ji, daf ko sëf li mu moom.
Bëreeg moom.
Li mu moom mooy bëre, doo ak xeex. Loolu la ko delloo, jàpp ko, daan ko, daan mu sedd.
Jël baa ngi noonu. Xoolal Fils de Katy mi ngi noonu. Ma ngay jooy. Bul jooy, yaa am ndam, bul jooy. Bul jooy, yaa am ndam. Bul jooy ndeysaan, xool may sori. Li muy jooy moo ko xam.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.